Ba tey rek ñoo ngi fii kër Pape Matar Sarr, Thiès caay benn dëkk ñaari gaar, kenn waxatul lu mel noonu. Ba tey ñu toog ak ki nga xam ne mooy magu Pape Matar Sarr, ñu bokk ndey. Wax dëgg Yàlla, li naan mbokk ndey koy jur. Ñu bàyyi la nga présenté, wax li nga yëg ci coupe bi ak lan nga ressentir bi nga gisee Pape Matar Sarr ci équipe nationale.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu ku ne ak sa tur ak sa sant ak àdduna bi yëpp. Ah, xale yi de dañoo def lu rëy, ku def lu rëy am lu rëy. Te président bi tamit ku baax la. Li mu def moom Macky Sall dafa neex ñëpp, neex famille yi. Ñun suñu famille Pape Matar, ñun dañoo kontaan si li mu def. Neex na trop.
Lan nga si ñuy wax ci Pape Matar?
Pape Matar xale la, demagul fenn. Pape Matar xale la, demagul fenn. Fu bërëm ñun bettuñu. Képp ku dugg juddoo saaren, dëkk fa, màggee fa, yore ngay xale, sa football du ñu bett. Xale bi ñuy nekk tuuti, football rek la ñuy foye, moom la ñuy kafe. Foo leen fekk bal, mayo bal, mayo bal. Événement bu jotee, soo leen xottilee yëre tubaab wala mbasin sa duñ ko sol, yëre bal, mayo. Wax dëgg Yàlla, seen deret la daal, dañ ko tàmm bañ ak seen papa mayo bal. Loolu la leen di jënd, dañ koo tàmm.
Suñ ko résumé rek, lan nga gis ci diggante ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr ak ki nga xam mooy Bamba Dieng?
Ah, ñoom ñaar de ñëpp a kontaan. Vraiment ñëpp a kontaan seen diggante. Bamba Dieng boobu ba tey TikTok yeeg YouTube yeeg télé yeeg yëpp, ndax nit bët la am te bët dafa neex. Ñi ngi xool seen diggante, ambiance bi kaf firee, surtout ma jour bi muy dugg. Ñun Pape Matar, jour bi muy dugg fii lañ toog ci salle bi nga toog di ma interview yi. Barke Alaaji Malick, jour boobu dañoo defoon Pape Matar jour bi muy dugg, ñun suñu yuuxu yi rek, Pape Matar duggam dafa mel ni bit. Dañoo yuuxoo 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 ba demi final bi ak final bi. Dañoo feebar ñun, jour bi Pape Matar dugg la ñu feebaroon ba tey.
Ñu xuus rek ci diggante Pape Matar ak.
Ñëpp surprise. Dañoo yuuxoo yuux ba mënatuñu ba, surtout ma Bamba Dieng ne public bi jug leen, jug leen, jug leen. Loolu dafa sedd xol, suñu yaram dafa daw. Moo tax ñoom daal les jumeaux, les ay jumeaux lañ, nañ leen bàyyee noonu ñoom ñaar daal. Ñoom ñaar moom vraiment mention spéciale. Te Bamba dafa bëggal boppam Pape Matar, Pape Matar bëgg ko.
Ñu dégg ni yéen ñi nga xam yéen ay mbokk ba Pape Matar Sarr, da ngeen a décider sax def benn retrouvaille, seeti ki nga xam mooy Bamba Dieng fee Diourbel.
Waaw, Bamba Dieng moom ñi ngi xaar Pape Matar defal ñu ko appel vidéo ñun ak moom. Incha Allah dañoo bëgg seeti ji ko. Ba pare dañuy def fans club bi ñuy def fans club Pape Matar ak Bamba Dieng ñoo koy bokk fii à Thiès. Ñun ñi ñoo koy njëkk a def doomu ndeyam yi. Fans club Pape Matar Sarr ak Bamba Dieng. Ndax Bamba Dieng moom, Thiès ñoo fi nekk première fans club am. Ndax ñoom ñaar moom lu ñuy def Thiès mook Pape Matar lañ koy boole. Vraiment.
Léegi dégg naa aussi tamit da ngeen a bëgg a def ay mayo, bind ci ginnaaw. Lan ngeen bëgg, lan ngeen di bind ci ginnaaw?
Pape Matar ak Bamba Dieng rek. Def seen ñaari numéro. Comme ñoom dañoo mel ni lem ak lem, lem daal ak suukar, nuñ ko mën a boole. Ñoom daal dañ leen a booleeg lépp, ñoom daal lépp la ñu boole. Ñoom daal mention spéciale, moo tax daal ñu ngi préparé wu.
Léegi Bamba Dieng ban numéro lay sol ak Pape Matar Sarr?
Pape Matar 17 lay sol, Bamba Dieng 15.
Léegi bu ñu boolee ñaari numéro yi, ñaata lay doon?
15 ak 17.
Te ñu ko plus rek, ñaar yëpp rek.
Moo dàq sax, bu gën a mel ni lem rek day gën a neex.
Daa mel ni boobu mooy gën a ala daw me nag.
Waaw, mooy gën a ala daw me. Mooy gën a ala daw me.
Yéen daal, yow daal, ci li nga waxee, wax nga ci kaddu famille bi. Wax nga aussi tamit ci kaddu ñi nga xam ne par exemple ñoo nekk seen ginnaaw, que ni gis nga, rafetlu nga aussi Bamba Dieng ni mu jàppee Pape Matar Sarr, te Pape Matar Sarr nekk xale aussi. Lan ngay sànnil mbokk ñi nga xam ne ñooy Bamba Dieng, ñoom Bamba Dieng?
Mbokk Bamba Dieng yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Waa Jurbel lañu. Ñu ngi leen di ñaanal tamit seen doom Yàlla na yokk ba yëg ko, gën a yokk ca kaw. Ay xale lañ, Yàlla musal leen si làmmiñ ak cet. Yàlla na leen cet seexlu. Yàlla na leen cet seexlu. Ñi ngi lijjanteeg Pape Matar nag, incha Allah. Yoon bi dafa xat te ñoom ñëpp a ngi ñibbi seen équipe bi soxla leen. Waaye dinañu mës a gisanteeg ñoom. Pape Matar ñu ngi ñuy paasan, dinañu paasanteeg ñoom, ñu wax. Dinañ defanteeg moom appel vidéo, waaye lii lancement la rek. Waaye Yàlla dina def ñu nag ñoom moom dinañ dégganteeg yëpp.
Di la jaajëfal bu baax a baax a baax, comme ni nga koy defee rek saa su ne. Ñoo ngi fii kër Pape Matar Sarr, mu nekk doomu ndeyam, te Olof Njaay dañuy mbokk ndey koy jur. Wax dëgg Yàlla, ñu fekk leen fi ñu def ay prestations yu am solo. Ba tey rek jotaguñ ci Pape Matar Sarr parce que ñoo ngi ci yoon bi, ñoo ngi koy xaar. Ñun chers internautes yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, parce que ñun fii lañ nekk, Thiès lañ nekk, sénégalais lañ, waaye on est fier d'être des Thiessois, gëm suñu bopp, xam li ñuy def, bëgg a persévérer ci li nga xam ne mooy milieu journalisme bi. Yéen tamit ñuy kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Bi ñu ñëwee accueillir ngeen ñu, teg ngeen ci loxo yu baax a baax a baax. Den jox rek dig daje ci beneen interview incha Allah. Den wax ni jaajëf gars yi, merci beaucoup.